Mbokk yi, yeewu leen nax jaamu. Ñu fas yéene doore mbir yi rek li am fële ca kër Mbay Fall. Waaja jël fital ga rek daal di jëmale ca bopp jabar ja ba mu far daal di faat. Yox ya nag daal di bari lool, coow la ni kur. Ñu ni lu xew? Mu ni moom moomee nag tayu ko. Jóob portable sax la ñu koy wax, téléphone lay jaay. Ñu ni ko déjà ngànnaay la, loo ko jëlee, foo koy doyee? Mu ni nag moom daal ngànnaay la, fa mu ko jëlee waxu ko, waaye daal la mu ko doon doyee mooy que ne nag daa yorug jiit ca kaw étage ba, te it da doon bañ sàcc ñëw. Loolee moo tax mu ngànnaayoo lu ni mel ngir bu sàcc ñëwee mu mën caa nag daal di défendre ay juram. Ca noonee nag la ñu ni loo doon def ba yëf yi nag daal di dal ci sa kaw jabar? Mu ni moom ak jabaram amuñu woon benn problème, ñu nga woon ci jàmm, ñu nga woon ci salaam. La wundu musiba bi daal tayu ko, accident la, daf ko rek yëkkati di manier naan ko moytuma, léegi dama yor li nga xam ne mooy arme di reetaan. Fa la yëf yi daal di rëccee, waa kër ga bañ daw see ba daal di ñëw. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur wala bokk ca Seneweb, la ñu wax mooy que ni nag ndaw sa ba ñu deewee ba daal di tëdd ci suuf, waa kër ga ba ñu daw see ba ñëw, bonbonne de gaz la ñu foogoon ni sax moo daal di explosé, waaye nag ba ñu gisee ni que du loolu, nit la ñu daal di faat, ñoom ñëpp tiit. Ku góor ki dafa jël arme bi daal di koy jëmale ci boppam, bëggoon na nag daal di rey boppam. Loolee la ñu wax teg ci loxol askan wi, waaye nag waa kër xale bu jigéen ba dañoo faxas loolee ba mu set, ne d'accorduñ ca benn yoon. Am ñuy ruuma daal ci suuf naan xale bu jigéen bi dafa xuloo woon ak jëkkër ji, jëkkër ji menacé ko ba mu génn kër gi ca bés boobee. Waaye nag dëkkandoo ya ñu arrangé waat delloosi ko, te dëkkandoo yëttit ñu nga naan famille xale bu jigéen ba bu ñu xamoon kër gi duñu fa dugalub seen doom. Loolu yëpp nag nekk ay wax yu nga xamante ni si rek dégg nañ ko ci version yi daal di bari loolu. Ku góor ki jamono ji teg nañu ko loxo, ñu ngay xaarandi la suite des événements. Lu ci mënti am, ku ñu doon wax Bintu Gueye la jabar ja tudd, faatu na, jëkkër ji moo ko daal di faat, ngànnaay la yoroon. Nee na nag da doon foo, waaye ñee nag faxas nañ loolu ba mu set. Famille xale bu jigéen ba nag la ñu gëm mooy que ni daal tayu moo ko tay, amul benn yoon accident bu am. Nee na nag yaay ci xale bi nee na nangu na dogal, waaye nag dañoo laa rey. Lan lañ la reyee? Ñu ni baluk fetal. Nee na loolu mënul gëm accident, na justice daal di def liggéeyam. Moom moomee nag loolee la daal di wax. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat, ndax fi mu ne nii nag yëf yi rëy na loolu, bari na loolu wax jiitit, waaye daal lu amaat rek dañu ci ñëw ba mu gën a leer. Fële ca Ndax géej ca benn waay la ñu jàpp, am na 60 at wala boog am na 50 at. Moom moomee nag ëpp na 25, mu ngi doxante ak pièce d'identité bu nga xamante ni si ko am 60 at di ab jigéen moo ko moom. Division nationale de lutte contre le trafic ñoo teg loxo foofee ca Rosso benn ressortissant guinéen, M Diallo la ñu koy wax. Ñu teg ko loxo, ndekete yo boobu mu ngi doon jéem a dem Dakar en possession d'une carte d'identité nationale sénégalaise boo xamante ni na mu ko amee daal dara baaxu ca. Waaw, daf ko léej ba daal di koy am. Saint-Louis sax nag la ñu jëm, lu fa am ñu ni benn waay la ñu fa daal di teg loxo. Waaja nag la ñu ko tegee loxo na moom am na nag 50 at wala bokk juróomi, effectivement 50 at di 50 ans la daal di am, waaye nag ëpp na 25 at mu ngay doxantoo ak benn carte d'identité boo xamante ni si benn soxna su am 60 at moo ko daal di moom. Waa Division nationale de lutte contre le trafic ñoo teg loxo foofee ca Rosso sax nag ab benn ressortissant guinéen boo xamante ni si ñu ngi naan ko M Diallo. Moom moomee nag mu doon jéem a dugg Dakar, mu yor ab carte d'identité boo xamante ni si daal na mu ko amee liij na loolu. Ndeki yoo moom daal ëpp na 20 ans wala bokk 25 ans, muy ca année 2000 ya, atum l'an 2000, atum naataange, ci la jëndoon nag ab extrait de naissance boo xamante ni si nag extrait de naissance sénégalais la. Maanaam nag mu dugg si rek daal di jënd li nga xamante ni si mooy ab benn extrait boo xam ne benn sénégalais moo ko daal di moom. Ca noonee nag la daal di jël yooyu la information daal di cay defar carte d'identité, daal di koy yor. Ca données yi ñu use nag sax ca la ñu xam ne que nag moom moomee carte d'identité bi ab xale bu jigéen wala boog ab soxna bu toll ci 60 at moom li nga xamante ne si mooy bile carte d'identité ak données yi. Ca la ñu ko laajee fan la jëlee extrait bi, mu ni nag moom 15 000 la daal di fayoon ab benn compatriote mu daal di koy defaral li nga xamante ne si rek mooy carte d'identité foofee ca Sénégal. Nee na it joxoon na ko 15 000 compatriote am boobu ñu doon wax a Diallo. Nee nañ nag mu Diallo mii nag ndeke moom 95 la daal di judd ca Pita di Guinée. Vérification ca l'état civil bu Yëmbal ñoo daal di wane que ni nag li nga xamante ni si mooy acte ba muy utiliser ab benn sénégalaise bu judd 67 moo ko daal di moom. Déféré nañ ko nag ca parquet bu Saint-Louis pour faux et usage de faux ainsi qu'obtention indue de documents administratifs. Loolee la ñu koy daal di toppee. Fi mu ne nag ñu ngay wërandi complice ba ko defaraloon lu ni mel, anamu fan rek la daal di féete. Président de la République ca.
Sédhiou. Teg nañu loxo ñaar ci ay doomi aadama yoo xamante ne si ni nag ñoom nee nañu ci parti Pastef la ñu daal di bokk. Lan moo tax nag ñu teg leen loxo? Brigade de proximité bu Tanaf moo daal di def lu ni mel, jàpp ñaar ci ay responsable bu Pastef. Nee nañ nag gendarmerie la ñu daal di alerté que ni nag am na benn présumé projet de sabotage, maanaam daal ak saboté gu nga xamante ne si bëggoon nañu ko def visite président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournée bi nga xamante ne si mu ngi ko doon amal, tournée économique foofee rek ca Casamance. Nee nañ nag ci noonee nag nemmeeku nañ ko ni nag tournée ba wéetoon na lool, ndax gisuñu accueil, gisuñu dara lu nga xamante ne si rek génn na ngir tertu ko ak honneur. Ba pare it rax ci dolli ñu tourné gis ni que nag am na ñu nga xamante ne si dañu bëggoon a saboté tournée bi. Loolee moo daal di wundu ñu daal di cay jàpp ñaar. Ñu ngay xaarandi rek la suite des événements, yan chef d'accusation lañ cay daal di toppee ak ñooñee, yëf yi dañ ko commandité wala ñoom ñooñee ñoo dem seen propre chef. Lu ci am rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Lamba des daal mooy que ni nag Casamance gis nañ ni que nag tertu ba ñu tertu président de la République dese na am ambiance, dese naa am mumbaay, dese naa am li nga xamante ne si daal mooy vigueur ak li nga xamante ne si mooy honneur. Jàmm gën Pape Sall, Pape Ndiaga Sall la ñu koy wax, dañu ko daal di rey ngir lan? 200 francs ci suñu ay koppar la daal di amee loon. Ki ko rey ko kii ñëw ne ko jox ma sama xaalis, nee na mu ni ko joxuma la, ca joxuma la géegéen, mu ni ko nag soo ma joxul sama 200 dinaa la rey. Moom moomee nag nee nañu ki nga xamante ne si ni sax nag mooy ki ñu faat apprenti carreleur la woon. Moom moomee nag mu ngi tolloon ci 50 at, ëpp naa def, mu ngi tolloon ci 16 at. Nee nañ nag ka ko daal di faat mu ngi am 17 ans jàpp 18 ans, maanaam 17 at ba jàpp 18. Moom moomee nag moo ko daal di rey. Nee nañ nag mbir yi daal mu nga xewee fa nga xamante ne si rek mooy ca jàmm gën. Moom mi faat nag moo daal di avoué daal yëf yi rek naka la daal di demee. Nee na damaa laaj kii di Pape Ndiaga Sall ne ko fay ma sama xaalis, mu ni ma fayu ma la. Ma menacé ko nag ne ko dinaa la rey soo ma fayu sama xaalis, mu ni ma nag ñëwal rey ma. Nee na ma ne ko kon xaar ma fi nga taxaw. Nee na waa ji daal dee taxaw, amaana daa yaakaaroon damay kaf, mu taxaw, ma dem jëli paaka ñëw fekk ko mu taxaw. Ma ne kon kii dafay kaf, ragaluma, wala boog daf ma yab ragaluma, moo tax mu jël li nga xamante ne si mooy paaka bi daal di ko koy jam ci ginnaaw ba mu faf daal di ñàkk bakkanam. Nee nañ daal loolu la yu fi xew. Placé nañu ko nag en garde à vue ca locaux du commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao. Procureur de la République informé nañu ko ci yëf yi, enquête ba mu ngay demandi di xaarandi. Coowal Softcare la mu ngay gën di xumb lool. Nee nañ nag histoire yi nga xamante ne si moo amoon ca Softcare, muy couche serviette hygiénique ya nga xam ne ay matières premières yu présumé périmé, maanaam nag yoo xam ne njort nañ ni daa daal di périmé, date de péremption bi dépassé nañu, moom lañ doon commercialisé. Ba tax na nag jamono ji am na beneen nouvelle tournure bu ci am. Nee nañ ci ab audio boo xamante ne si ëpp na 6 minutes, audio bi daal mu ngi circulé ci manto bi. Kii di Moussa Diallo, di directeur de l'inspection de la surveillance du marché des vigilances de l'agence de régulation pharmaceutique muy ARP, nee nañ nag moom moomee ci jëmam moo daal di nag rapport que ni nag li nga xamante ne si mooy yëf yi doy na war scandale la. Ba pare it moo daal di génn ay révélation yi nga xamante ne si nag ay wàllum corruption ak menace ak tentative daf ci nag daal di am ngir mën a étouffer li nga xamante ne si mooy lu ni mel. Nee nañ nag enregistrement ba daal, extrait yañ ca jot a jot, nee nañ nag responsable Softcare yi dañoo ñëw ci bureau am à quatre reprises, yor ay valise yu fees dell ak xaalis ak ay cadeau, di ko proposé ngir daal wala boog ñu dem ci benn restaurant daal di fay daje ngir bu fekkente ne dafa am yeneen demande yu nga xamante ne si bëgg na ko, maanaam yeneen faveur, ngir rek ñu daal di jël coow li nëpp nëppal ko, daal di koy étouffer bala ñoo yàq marché bi. Loolee la ñu doon wax. Nee na nag moom dafa fëlës lépp daal di bañ, loolee la daal di wax. Nee na nag mon intégrité n'est pas à vendre, il s'agit de la santé de nos femmes et de nos enfants. Loolee la Moussa Diallo daal di wax. Lu si amat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Coowal Softcare la mu ngay gën di wëyandi di dem, menace, chantage, waaye it li nga xamante ne si nag mooy tentative d'étouffer les affaires. Loolee lañ ca bëggoon ba nag jël koppar gu bari bëggoon ka caa nag daal di def, waaye nag jàllagul ca lañ ca jot a gis. Xale bu jigéen ba ñu nag daal di faat fële ca kër Mbay Fall, yaaja nag génn na daal di wax, daal di na enfoncé yitit ki nga xamante ne si mooy jëkkër ja, ndax de moom nee na daal nangu na dogalu Yàlla lool, gëm na Yàlla it, waaye daal mënul gëm benn yoon ni que ni nag doomam accident daal moo ko daal di rey. Kon nag justice soit faite. Frère nag ci ndaw sa la mu waxam mooy que ni nag moom ak ndijaay ja la ñu wax, mooy que nag ba ñu gisee koor ba daal bal ba ca tamp ba la daal di jaar pëli ci beneen tamp ba, mooy nag ca boori ngaam ga ca kaw a kaw, daal di nekk ca wetu jëb ba jàll foofee jàll ca fa ca des la daal di def. Kon loolee violent woon na lool, est-ce que l'accident la loolee yitit tey na seenu xel loolu, waaye daal lu ca mënti am daal ñu ngay xaarandi rek l'enquête bu ndoxtaloo ci baat, daañu xam exactement lu ca daal di xew, rawatina nag ñuy ruumandaat li nga xamante ne si ne nag mooy coowal nag ñoom ñaar ñooñee coowoo nañu ca bés ba laata rek ñuy dem fa nga xamante ne si mooy ca kaw di waxtaan bay bal di ca nag daal di.
Di am avocat Ousmane Sonko ya dañuy jàkkaarloog taskatu xabaar ya. Lu ñu fas yéene wax nag mooy que ni ñoom ñooñee nag di waa Collectif des avocats dañu nag daal di fas yéene génn informer opinion publique nationale et internationale, maanaam daal jàkkaarloog askan yi, daal di wax la nga xamante ne si ni rek mooy ay charge par exemple yu ñu doon toppee kii di Ousmane Sonko. Dossier yooyu yëpp fan la daal di toll, wàllum justice fan la toll ak Ousmane Sonko. Ñëpp nag daal di njoxt que ni coowal éligibilité yi nga xamante ne si rek ci atum 2029 lay am. Loolee la ñuy nag daal di bëgg a wax, ndax président Ousmane Sonko dina mën a bokkam du mën a bokk. Loolee lañ ca daal di jublu. Amaana ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si mooy la suite des événements. Ñoom ñooñee ana lan lañ cay wax ak kub déet, luñ ca yëy yàbbee rek daañu ko indiwaat fii ñu daal di koy waxtaanee. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen neex, bàyyi nañ si jàmm. Ay ca Kevin, ziar naa la. Fatoumata Mama Cheikh Tidiane, maa ngi leen di ziar. Serigne Niang depuis Bambey, El Hadji Satou Ndaw, ziar ak Magal. Oustaz Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ayta Lolo Massiré, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Saliou Silla, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Serigne Niang depuis Bambey, Karim Touré depuis Paris la France, ziar ko bu baax a baax. Pape Sow mu ngi ba Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si rek yéen a ngi bàyyi xel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Talla Diop 1, ku ci mel ni Talla Diop 2, ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, Abdou Razak Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Serigne Niang mu ngi ba Bambey, ziar naa ko bu baax a baax. Ousmane Seydi mu nga ba Kidira, boori frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit, macha Allah. Kevin mu ngi ba Paris, maa ngi koy ziar. Mamadou Ndaw mu ngi ba Xelkom, maa ngi koy ziar. Abdoulaye Diop mu ngi ba Mauritanie. Yeli Fall sama xarit mu ngi ba Waalo, maa ngi koy ziar. Yeya Kane mu ngi ba Libreville Gabon, maa ngi koy ziar. Sama doom baay Basirou Sambit, ziar naa ko. Binet mu ngi ba Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi, ziar naa leen bu baax a baax. Xaadim Bamba, Bamba Xaadim Balla Jaxate, Jaxate Kaba Yeli, Mouhamed Lamine Signaté, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéenay bàyyi xel, ndeysaan, na ngeen nekk fii wala ngeen nekk biti réew, di ñu safoo, di ñu déglu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci am commentaire rek ci revue bi, bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ku ci amul commentaire it, mën nga ma bindal sa tur ak sa sant, wala nga bindal ma dëkk ba nga xamante ne si yaa ngi fa. Saloum Saloum depuis Italie, maa ngi koy ziara bu baax a baax. Ousmane Baro, Ousseynou Wadit, sama wadden bi, ziar naa leen bu baax a baax. Bindal leen ma ci commentaire yi seen tur, seen sant, fa nga xamante ne si yéen ñu fay bàyyee xel ci réew mi rek wala ci biti réew. Drapeau def na, defal leen ma ko ci, bu ko defee ñu mën leen di leen nuyu à chaque fois, di gën di mën a yaatal ak yéen, di gën di mën a xóotal ak yéen. Ziar naa leen bu baax a baax, màggal leen yéen ñëpp. Aminata Simbaw, xaritu Kanasatu ak Debbo, gëj naa laa dégg ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Mame Marie Faye, gëj naa gis sa commentaire yow tamit, j'espère que yaa ngi ci jàmm ju bare bari, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéen a ngi ñun, ziar naa leen. Ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.